Léegi ku sa connexion di gaaw a jeex wala sa batterie téléphone di gaaw a wàcc, yow la neex. Est-ce que xamoon ngeen boo leen activer seen données mobile day consommer beaucoup ci seen batterie bi? Moo tax ma indil leen wifi de poche yi nga xam ne da lay offrir connexion bu très rapide, ba pare dina sakkanal sa connexion. Yow mi nga xam ne tout le temps yaa ngi def ay live, ñu lay woo, live bi di dagg, wala des fois suñ la wooyee sa connexion bi di wàcc ba 3G, da ngay wut ci wifi de poche yi nga xam ne problème yooyu yëpp dootoo ko amat.
Asalaamaaleykum sama gars yi. Dafa amoon benn dëkk, dëkk boo xam ne dafa amoon benn kër bu fa nekkoon. Waaye kër ga lu garaaw a garaaw dafa xewoon, ndax dafa am benn xale bu góor boo xam ne moom moo nekkoon caatu yaayam. Xale bu góor bi moom moo ngi amoon lu dul 25 ans, maanaam 25 at moom la amoon. Waaye xale bu góor bi nattu àdduna daf koo dal, ndax moom àddunaam yëpp moo ko paase kaso, maanaam prison la ko paase. Waaye lan moo waral loolu? Lan moo ko yóbbu prison? Dara nag waralul loolu lu dul jabaru magam ji. Waaw, ndax jabaru magam ji dafa amoon benn cofeelu seytaane ci xale bu góor bi. Su ma waxee benn cofeelu seytaane, maanaam ndaw si dafa noboon xale bu góor bi, te xale bu góor bi nekkoon na ku ceene, ku am doole, ku rafet, ku tolloon ci digg ndawam. Waaye xale bu jigéen bi ne par la force dina tëdd ak moom. Waaye comme que xale bu góor bi dafa bañ, bañ na ba lànk ci suuf ne moom du mës a trahir frère am, du mës a trahir magam. Léegi nag jabar jii nga xam ne moom moo nekk jabaru magam daal di teg ab deal. Waaye deal boobu nag moom moo yóbbu xale bu góor bi daal di kaso ba bañ tëj ko foofu noonu 10 ans de prison, maanaam 10 atu kaso. Waaye lan moo waral loolu? Lan moo xewoon ci kër googu noonu? Naka la affaire bi demee? Dal leen ak jàmm ci Amazing Prod. Bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw, xamal ne que chaîne bi ay histoire 100 % sénégalaise moom lañ fiy dugal. Donc na nga abonné, partager chaîne bi, nga xam ne lu am njariñ kese lañ fiy dugal. Jaajëf sama gars yi. Yow miy jaay en ligne wala ngay jaay ak lépp lu mënti nekk, bu fekkente ne bi nga dalee jaay ba léegi gisoo sa bopp, xamal ne li nga koy defee dara baaxu ci. Tey nag dama leen indil benn exemple terre à terre ci Alibaba. Lan moo tax mu intéressant? Gis nga boîte à montre bii nii, xoolal, Alibaba ñoo ngi ko jaay ay 468 francs. Yaa ngi gis prix baa ngi noonu, 468 francs, xaw ma 48 francs lañ ko jaayee, matul sax 100. Comprendre ngeen? Léegi nag boîte bii nii, xam nga day dox parce que Tabaski bi gars yi dañ koy soxla, genre yooyu noonu. Dañu xool nag léegi ñaata lay jar, ñaata lañ ko jaayee ci Facebook Sénégal fii nii, maanaam ñaata la koy waaj jaay ci Facebook Sénégal. Di leen wan ne que Alibaba, tant que yaa ngi ciy liggéey, ay millions ngay def, voire ay 500 000. Gis nga bu ñu ñëwee ci Facebook Sénégal, même boîte la foofu yéen a ngi gis waa ji ba nga ko jaay 8000 francs CFA. 8000 francs CFA la koy jaayee Facebook Sénégal. Te ki ko jaay moo ngi tudd, mi ngi nii, Aliou Faye, si je me trompe pas. Aliou Faye moo koy jaayee 8000 francs CFA. Léegi Aliou Faye, imagine toi que mu commandé woon ci 50 pièces sur Alibaba, mu jëndee ko benn bu nekk 468 francs. Léegi bu ñëw Sénégal fii, mu jaayee ko benn bu nekk 8000 francs. Yéen, est-ce que xool ngeen bénéfice bi ci Aliou Faye mi def? Te li yëpp nag gars yi ñoo ngi koy def de. Yéen daal jël leen seen calculatrice, ngeen calculer 468 francs, nga multiplier ko par 50 pièces. Après nga jël 8000 francs, nga multiplier ko par 50 pièces. Di ngeen xool ñaata la def ci bénéfice. Te lu yomb la. Alibaba, tant que yaa ngi ciy formé wu di ci liggéey, xaalis bi weex tal ngay am. Formé wu leen. Àdduna bi, saa yoo xëyee suba teel, war nga ñaan Yàlla mu musal la ci pexem seytaane, ndax seytaane bari na doole, te am na ñenn jigéen ñoo xam ne yàq nañ àddunaay góor ñu baree bari bari ci àdduna bii nii. Tey nag dañuy ñëw ci benn histoire bu ñu wax histoire Abdou. Abdou nag bi mu génnee kaso yàggul, ndax moom ñoo ngi ko tëjoon en 2010, waaye bi mu génnee kaso yàggul. Moom nag moo ñu partagé jaar-jaaram, naka la demee woon. Ci benn kër, mag mag ak rakk ñoo fa nekkoon doon dund. Abdou mi moom moo nekkoon caatu yaayam, c'est-à-dire moom moo nekkoon rakk ji. Waaye ci noonu magam bi ñoo koy wax Paate. Paate nag moom amoon na benn jabar, jabar joo xam ne ñoo ko doon wax Nafi. Nafi nag nekk na jigéen boo xam ne jigéenu seytaane la, mooy jigéen ñooñu nga xam ne duñ doyal ci seen jëkkër. Ci noonu Nafi nag bi muy sëy ci kër gi, dafa tombente woon ne que ni Abdou moo ngi woon Dakar. Waaw, ndax Abdou moo ngi woon Dakar di passer ay vacances am. Ci noonu nag Nafi bi mu seetee ci kër gi, moom ak Paate ak yaayu Paate ñoo nekkoon ci kër ga. Kër ga amoon na jàmm, amoon na salaam, ñoom ñaar ñoo ngi sëy seen sëy sans aucun problème. Waaye problème yi moo ngi commencé jour bi nga xam ne boobu la Abdou daal di ñëpp si Dakar, ndax temps yooyu noonu école commencé woon naa tijji. Waaye Abdou bi mu ñëwee ci kër ga, mu nekkoon nag benn xale bu góor boo xam ne dafa amoon doole, ceene, am taay, ba pare nag rafet. Ci noonu bi mu ñëwee ci kër ga, moom ak Nafi Amuñu woon benn problème. Ñoom ñaar dañ daan toog di waxtaan, di def ay lido lépp, ndax comme que actuellement nii Nafi nekk na jabaru frère Abdou, ñoom ñaar dañoo war a neexoo, sinon kër ga du neex. Léegi nag à chaque instant su Paate, maanaam mooy mag ji, xëy suba teel dem liggéeyi, seen yaay dem marché, ndax seen yaay day jaay ay légumes, loolu lay jaay ci marché bi, day bàyyi Abdou ak Nafi ci kër ga. Waaye Abdou moom élève la, day jàng, terminal lay def. Ci noonu nag moom ak Nafi fa la ñuy nekk di waxtaan, di kaf, di foo, di ree, te loolu nag amul woon benn problème. Waaye loolu bi muy continuer dafa commencé am lu muy jur. Ndax lan? Ndax Abdou moomu nga xam ne moom moo nekk xale bu góor bi, chaque takkusaan day sol ay yére sportam, maanaam day sol benn kilootam, teg ci ay kabasam yu nice, sol nag benn yére bu sexy, nekk ci buntu kër ga di entraîner. Parfois ci biir kër ga la koy nekk di ko entraîner. Léegi nag temps yooyu noonu fekk na que ne Nafi day toog ci buntu néegam di xool Abdou. Temps yooyu nag Nafi moo ngi commencé développer ay cofeel, ndax lu muy gisee Abdou, muscle yi ak forme beeg tout ça, xam naa loolu moo ko neex. Tandis que moom jëkkëram melut noonu. Jëkkëram benn menuisier la, jëkkëram rarement lay dem entraînement, yaramam bi nekkut comme yaramu góor physique comme Abdou. Boo xoolee sax Paate dafa xaw a nduroo ak paa, ndax sport moom boo ko du def rek day commencé feeñ ci sa yaram. Xam naa nag taayu Abdou bi ak cofaay bi ak yaram bi lu mu mel, loolu nag moom moo attiré Nafi. Ci noonu nag à chaque instant buy Abdou génn ci kër gi di entraîner, maanaam di entraîner ci buntu kër gi wala ci digg kër gi, Nafi day sàcc plaisir di ko xool, day nekk di ko xool, di ko xool teew bàyyi. Moom à chaque instant day nekk di surveiller Abdou. Abdou nag su entraîner ba pare ci lay jël serviette am dugg ci douche bi di sangu. Waaye à chaque instant bu Abdou jëlee sew bi rek ne day sangu ji, Nafi aussi dina jël satala bi ne day dem toilette. C'est comme si moom day bëgg di surveiller Abdou, day bëgg a xam lan moo nekk ci caleçon Abdou bi. Ci noonu nag benn jour Abdou dafa xëy naaja yeewu. Waaw, keroog Abdou dafa naaje woon yeewu. Léegi nag Nafi xëy suba teel defar ab ndékki, defar ndékki boo xam ne dafa neex, macha Allah. Te jour boobu noonu kenn nekkul woon ci kër ga. Waxal naa leen ko, néew naa leen Paate menuisier la, day xëy suba teel dem liggéeyi. Yaayam aussi jaaykatu légume la, day xëy fajar dem jaay légume. Donc Nafi ak Abdou kese ñooy nekk ci kër ga. Léegi ci noonu nag bi Nafi defaree ndékki bi dugg nekk Abdou. Waaye nag Abdou en général buy tëdd moom caleçon kese lay def, presque caleçon kese lay def. Ci noonu nag Nafi bu mu duggee ci néeg Abdou bi daal di teg ndékki bi, waaye moom mënoon naa teg ndékki bi rek daal di génn, waaye defu ko, defu ko. Lan la def? Nafi dafa toog ci côté di sàcc plaisir, maanaam dafa nekk di xool Abdou, di ko xool rek, di ko xool, tandis que Abdou moo ngi nelaw. Te xam nga góor en général buy nelaw tuba ji day xumb. Léegi nag Nafi loolu moo ko taajoon foofu noonu. Bi mu toogee xam naa dem na ba ci kanam yaramam bi mënu ko supporter, mu jëloon loxo bi nag di ko teg ci tubéyu Abdou bi. Ci noonu Abdou nag ci la tiit. Waaw, Abdou ci la tiit. Bi mu tiitee fekk Nabou moo ngi toog juste ci kaw lalam bi. Ci noonu Abdou ne ko: "Waa Nafi, lu mu demee ne yaa ngi jàmm baax? Tey de damaa xaw a biddanti." Nafi ne ko: "Ah, yow kay tey da ngaa biddanti, loolu moo tax sax ma andi la ndékki." Abdou bi mu xoolee boppam gis na ne moom caleçon kese la sol, mu rus nag ndeysaan. Ci noonu ci la jël serviette am bi daal di koy woddoo. Mu ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, man de gis nga su ma tëdd nii laay mel, waaye xam naa ne beneen yoon moom dinaa ci bàyyi xel." Ci noonu Nafi ne ko: "Loolu kay amul benn problème, ndax yow ak Paate yépp benn ngeen ci man. Waaye est-ce que loolu benn la? Ndax Paate mooy jëkkëram, Abdou nekkul daraam." Waaye nag Paate loolu keroog da ko jàpp journée bi yépp. Lan moo ko dal? Parce que moom xamut lan moo doon laal affaire am yi. Xelam bi moo ngi naan ko Nafi moo doon laal sa affaire yi, waaye beneen xelam bi moo ngi naan ko da nga doon gënt, peut-être ay gënt kese la. Waaye loolu xelam dawul. Abdou nag depuis keroog boobu noonu ci la commencé nag di surveiller Nafi doucement, maanaam di ko gën a bàyyi xel. Ci noonu nag Abdou bi muy seetlu que ni saa yu génne di entraîner sol ay tenue sport am, Nafi dina def tout ba toog ci buntu néegam bi, te à chaque fois Nafi day nekk di ko xool rek, di ko xool. Abdou dem na ba ci kanam mu xam ne que jabaru mag bi moo ngi koy bàyyi xel. Léegi nag Abdou nan la def? Ci noonu dafa dem ci benn xaritam. Waaw, ci benn xaritam la daal di dem, wax ko ne ko: "Man de temps yi sama jabaru mag bi lu nekk la may defal, day dem indi ay ndékki te moom fajar la koy andi, waaye à chaque instant bu duggee sama néeg du bëgg a génn, fa lay nekk di wax, di waxtaan, di waxtaan ba 11h. Man de xaw ma lan la bëgg. Ñaareel bi, à chaque instant su ma génnee ci buntu kër gi di entraîner daf may xool rek, daf may xool te moom du nangoo bàyyi. Xaw ma nag lan moo ko dal, waaye actuellement man jaaxle naa." Xaritam bi Xaritam bi ne ko da ngay def nànk, da ngay def nànk sama xarit, ndax kooku noonu sa jabaru mag la. Am na yoo xam ne am na certain comportement yoo xam ne yow yaa ko war a changer. Boo nekk ci kër gi, del sol yëre yi jot, del sol yëre yi jot. Boo mënee sax booy entraîner solal jàllaabe, booy entraîner ji solal jàllaabe, comme ça nga xam sa benn cër du feeñ. Abdou daal di commencé woon jël nag pratique yooyu noonu. Mujj gi buy xëy suba teel wala ngoon bi wala ngoon maa bi buy dem entraînement, jàllaabe lay këppoo. Waaw, jàllaabe lay këppoo. Waaye keroog première fois bi mu këppoo jàllaabe bi génn, Nafi ne ko yow fan ngay dem? Xanaa da ngay dem daayira? Ci noonu Abdou ne ko non non, pourtant man de terrain laay dem. Nafi ne ko waaye yow dem terrain lan moo tax nga ciy sol ay jàllaabe? Jàllaabe kay pour dem jàkka la wala soit ngay dem mariage, waaye jàllaabe bii moom duma la bàyyi nga génn kër gi, damaa bëgg nga dem nga sol sa yëre tenue yi nga daan sol. Jàllaabe moom nekkul pour dem terrain. Keroog Abdou dafa insisté ba sonn, waaye Nafi nee na ko jàllaabe bi da nga koy supprimer, da nga koy dindi. Ci noonu nag Abdou amul choix, ci la dem nag sol tenue sport am yi. Waaye bi muy génn ba léegi Nafi moo ngi koy topp. Nafi nee na ko tey de man defuma dara, boo matiwul sax dinaa ñëw xool naka ngay entraîner, naka ngay footballé. Ci noonu Abdou ne ko ah kon garaaw nañ dem. Jour boobu noonu Nafi ak Abdou ñoom ñoo ànd dem entraîner ji. Waaw, noonu laa ko mën a waxee, ndax Nafi da koy topp, day bànneexu ci xale bu góor bi. Léegi nag la moo xew après ay quelque temps, bu ñu toogee pendant ay 2 semaines, xam naa nag Nafi dem na ba ci kanam, seytaane ëpp na ko doole. Sincèrement bëgg naa xam lan la Abdou ngemboo, c'est-à-dire moom bëgg naa xam lan la Abdou jenc ci ay caleçon yii nii. Maa ngi jégalu ci wax ji, waaye justement loolu moo nekkoon ci boppam bi. Benn jour nag, benn jour la Nafi commencé def. Nafi dafa dem ci benn waay, waajoo jaay ko benn drogue. Drogue bi maanaam dalay nelaw loo, boo ko xasee naan dalay nelaw loo toute la journée, wala soit bu fekkente ne guddi gi da nga koo naan, guddi gi yëpp da ngay nelaw ba bët set jot, doo bouger, doo yëngatu. Waaye Nafi lan la jublu ci loolu noonu? Nafi daal à chaque instant à partir de 23 heures, maanaam 23 heures, Nafi day defar café. Waaw, Nafi day defar café, waaye café googu noonu nekkante ñetti kaas yi muy def yëpp, ñaari kaas yi day am drogue, ñaari kaas yi day am drogue. Benn kaas bi jëkkëram la koy jox, jëkkëram la koy jox, beneen kaas bi mu jox ko gorom bi, maanaam mooy seen yaay, seen yaay la jox beneen kaas bi. Léegi nag jëkkër ji bu naanee café gi fa la jaaree na ngalañ nelaw guddi gi yëpp, moom du yëg, du bouger sax du ko def. Goro bi aussi pareil, bu naanee drogue bi dootul bouger. Léegi nag moment boobu noonu, guddi googu noonu nga xam ne jëkkëram da koo drogué, gorom aussi da koo drogué, Nafi ci lay jóg sol ay nuisette am, maanaam yére boo xam ne slip kese la ak ay ween kese lay Nafi di sol. Noonu lay doxee dugg nag ba ci néeg Abdou. Bu ñëwee mu di ko fëgg. Abdou bi mu njëkkee dëgg kuy fëgg danaan kooku kan la? Yaay xanaa yow la, lan nga bëggaat yaay encore, dama nga tëdd yaay. Waaye Nafi nee na ko non non, du si yaay de, man la. Ci noonu Abdou daal di tiit, ndax heure boobu noonu da koo xool mu nekk ay 0h30. Abdou daal di tiit. Léegi Nafi ne ko waaw ubbil buntu bi, ubbil buntu bi, yow laa soxla, ubbil buntu bi Abdou, dama laa soxla, du yàgg. Ci noonu Abdou daal di këppoowaat jàllaabeem, Abdou daal di këppoowaat jàllaabeem ubbi néeg bi. Waaye keroog Abdou dafa tiit, dafa tiit bay bëgg a dee, ndax moom gis na Nafi, Nafi moo ngi sol yére boo xam ne dafa maara day taal yi, yére boo xam ne slip kese la. Ci noonu Abdou mu ne ko waaye Nafi yow lan nga bëgg, lan nga bëgg, lan moo tax nga sol yére yi mel nii, lan moo xew, lan moo la dal yow, lan moo sa problème? Ci noonu Nafi mu ne ko Abdou man bëgguma rek lu dul sentir la, gis la rek nga nekk sama xol bii, tey moom damaa bëgg rek li ma sama yaram lu mel laaj rek nga jox ma ko, dimbali ma ngir Yàlla rek, xolal sa yaay nelaw na, sa papa nelaw na. Ci noonu Abdou ne ko mais Nafi yow xanaa da nga bëgg a dee, mais yow xanaa da ngaa dof, sabab bi est-ce que yow ndox moo ngi ci yow nga nekk sama jabaru mag, sama jabaru frère ku ma bokk ak ndey ak baay, koo xam ne dafa nàmp jox ma ma nàmp, yow sa yow amoon lenn la def nga sol sa yére yu bon yi ñëw nga naan sama yaram nii sama yaram naa. Nafi bàyyi li ngay def, lii kenn du ko def, dama nga tëdd, dama nga tëdd sama côté mag, man awma benn affaire bu ma sëq ak yow. Ci noonu Nafi di ko supplier, maanaam Nafi di ko ñaan ne ko Abdou dimbale ma ngir Yàlla, dimbale ma ngir Yàlla, sinon rek dinaa dee, sinon dinaa dee, ndax sama yaram bi lu may laaj il faut ma jox ko ko, te yow kese kese laa ko yaakaaree, sa mag mënalu ma dara, sa mag mënumaa yëgaloo dara. Daal di wax yooyu noonu. Abdou mu ne ko Nafi lii xalaatuma ko, ngir Yàlla gënal sama néeg, gënal sama néeg, damaa bëgg tëdd, suba damay xëy dem jàngi. Waaye ci noonu Nafi di insister, di insister, di insister, di ñaan ba sonn, mais Abdou dafa bañ. Ci noonu Nafi daal di dëppaat. Waaye guddi googu Nafi dafa meroon, dafa mer bay bëgg a dee. Bu ñu xëyee suba teel, Paate ak yaay ji ñoom yëguñu dara ndax dañ leen drogué woon. Ci lañ xëy ñoom ñaar dem liggéeyi. Waaye journée boobu noonu Abdou ak Nafi laalante wuñu. Encore Guddi jotaatee ay booru 23 heures, Nafi encore defaraat café. Bi mu defaraatee café gi, doroge ñaari kaas yi, jox ko jëkkër ji ak goro bi. Buñ toogewaatee ba ay 1 heure du matin, Nafi aussi solaat ay yëre sexy, yore paakaam. Ci noonu nag bi mu yoree paakaam nag dem daal di fëgg. Bi mu fëggee ba sonn, Abdou mu ne ko: "Du ma la tëjël, du ma la tëjël, xalaatuma ko sax." Léegi ci noonu Nafi mu ne ko: "Tey moom ñëw ma pour loolu, dama ñëw justement pour ñu waxtaan. Maa ngi jéggalu, xam naa ne li ma def du yoon." Di ko convaincre, di ko convaincre rek ngir rek Abdou ubbi buntu néegam bi. Ci noonu nag Abdou ci la ko ubbi, ci la ko Abdou ubbee rek nag Nafi daal di xëcc paaka bi. Abdou bëgg naa yuux, Abdou ne: "Wuy wuy, Nafi, la nga def nii? Afi Nafi, la nga def nii? Nafi, la ngay def?" Ci noonu Nafi daal di koy saaga ndey, dagal ko saaga ndey, ne ko: "Da nga ma tëddee par la force, da nga ma tëddee par la force. Yow xam nga ne sa tubéy ji il faut ma ñam ko." Di wax daan wax yooyu noonu, mais Abdou dafa bañ, ndax sexe kenn mënu ko forcer nit. Abdou dafa bañ ba def ko dëgg. Nafi sax mujj na ko gaañ ci loxoom. Waaw, Nafi gaañoon na ko ci loxoom, waaye wax na ba sonn, Abdou bañ. Bi mu waxee ba sonn, Abdou bañ. Léegi nag ci noonu Nafi daal delluwaat néegam. Ba ñu xëyaatee suba teel, moom ak Abdou kenn nangul wax sa morom, dañoo mere wante. Léegi nag ci troisième jour bi Nafi defaat la même chose. Bi mu dorogee jëkkër ji ak goroom, troisième jour bi Nafi encore dafa demaat. Bi mu defaatee, cette fois-ci solo tubéy, solo tubéy, maanaam taatu nen la def. Bi mu eggaatee di fëgg ba sonn, mais Abdou nangul ko ubbil. Mu fëgg ba sonn, Abdou nangul ko ubbil. Ci noonu Nafi wax ko ci buntu néeg bi ne ko: "Wallahi azim, boo ma tëjilut, boo ma tëjilut, gis nga seen néeg bi lu melee ni kaso actuellement nii, lu mel ni kaso actuellement nii, boo ma tëjul dinaa ko def dëgg. Yow soo ma tëjilut néeg bi dinaa la tëjlu, soo ma tëjilut néeg bi dinaa la tëjlu." Waaye Abdou mu ne ko: "Defal lu la neex, defal lu la neex, yaa xam, mënoo wax ba buntu bi dama ko tëjji." Waaye nangante Nafi caaxaanut. Li mu ko waxee ni noonu la ko defee, ndax nee na ko: "Seen néeg bi nga bañ a tëjji mel ni kaso, mel ni prison, boo ma tëjul dinaa ko def dëgg, dina la tëjlu, dina la tëjlu." Lii la ko waxoon keroog ci guddi. Waaye Nafi bi mu xëyee suba teel lan la def? Bi mu xëyee suba teel deful dara. Bi mu xëyee suba teel deful dara, dafa dem ci Abdou di ko jéggalu, naan ko: "Abdou, maa ngi jéggalu, te vraiment damaa toppoon sama xol, toppoon seytaane, waaye lii ma la def yow, lii ma la def 3 fan yii, wallahi azim dootu amati. Maa lay ñaan lii na yem suñu diggante man ak yow." Di ko supplier, di jooy. Ci noonu Abdou daal di koy gëm, Abdou daal di gëm ay fenam. Abdou ne ko: "Waa, loolu amul benn problème, man moom su ma sañoon problème du am suñu diggante man ak yow." Waaye nangante benn pièce la woon, nangante c'était une pièce à haut niveau. Waaye lan moo xew? Lan moo xew après? Bu ngeen xoolee buntu kër ga, dafa amoon ay xale góor yoo xam ne dañoon cag-cag, maanaam ñoom ay moto Jakarta la ñu yoroon, cag-cag la ñuy def. Foofu nag moo nekkoon seen arrêt bi, foofu la ñuy gaare. Waaye arrêt bi sorewul nag ak néeg bi nga xam ne foofu la Nafi nekk. Arrêt bi ak Nafi fi ñu nekk sorewul, presque mën naa wax ni que arrêt Jakarta, arrêt cag-cag maan yi moo ngi nekk ci ginnaaw néegu Nafi bi, foofu la nekk. Léegi nag Nafi dafa xaar benn jour, benn jour Abdou nag génne woon ay tenue sport am, nekkoon nag ci buntu néeg ba di fóot. Waaw, nekkoon nag ci buntu néegam di fóot. Léegi nag Nafi dafa xaar ba xale góor yëpp dajaloo foofu noonu, maanaam mooy xale góor yi nga xam ne dañuy def cag-cag, yor ay moto. Dafa xaar ba xale góor yëpp dajaloo foofu noonu. Léegi nag Nafi daal di nag dugg biir néegam. Bi mu duggee biir néegam, commencé onk. Waaw, commencé onk naan: "Wuy yaay, wuy sama biir bi, wuy sama biir bi, wuy sama biir bi, moo ngi metti, sama biir bi." Ci noonu nag bi muy wax loolu noonu, xale góor yi nekk ci mbedd ba dégguñu ko, ndax li muy wax dafa xawoon a faible. Waaye Abdou bi nga xam ne moo nekk ci kër gi moo ngi koy dégg, Abdou moo ngi koy dégg. Waaye comme que Nafi demoon na ci Abdou du ko baalu àq ba Abdou gëm ko. Abdou aussi bi mu déggee ci néeg Nafi ay yuux yu sew sewaan, ci la Abdou daal di daw. Bi mu dawee daal di ñëw ci néeg bi. Bi mu ñëwee fekk nag Nafi moo ngi tëdd ci ruum bi, maanaam Nafi moo ngi tëdd ci suuf. Ci noonu nag Abdou ne ko: "Waa Nafi, la moo xew? La moo xew? La moo dal?" Ci noonu Nafi naan ko: "Wuy sama biir bi, wuy sama biir bi day metti, sama biir bi day metti, wuy sama biir bi day metti." Léegi ci noonu Nafi naan ko: "Wuy wuy wuy Abdou, tëral ma ci lal bi, sama biir day metti, tëral ma ci lal bi, sama biir day metti." Ci noonu Abdou comme que amoon na doole, mu daal di koy fob, da ko doon fob pour tëral ko ci lal bi. Loolu la Abdou bëggoon def, da ko bëggoon fob tëral ko ci lal bi. Waaye Abdou bi mu ko fobee, maanaam Abdou bi mu fobee Nafi rek, Nafi commencé yuuxu: "Wuy dimbal leen ma, wuy yaa dimbal leen ma, wuy dimbal leen ma, wuy dimbal leen ma, wuy laa," di yuuxu, di yuuxu ay yuuxu seytaane. Ci noonu nag xale góor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbedd ma te yor ay cag-cag dawoon nag ne: "Wala moo xew, la moo xew, la moo xew?" Daw ñëw ci kër ga. Bu ñëwee ci kër ga, ci biir néeg ba, fekk nag moment boobu noonu Abdou moo ngi téye woon Nafi du ko déposé ci lal bi.
Ci noonu Nafi bi mu xamee ne xale góor yi agsi nañ, maanaam xale góor yi nga xam ne ñoo yor ay cag-cag bi, Nafi commencé changer avis, commencé changer ay yuuxu ne: "Wuy, daf ma doon violé, wuy, daf ma doon violé, wuy, daf ma doon sàkku, wuy, daf ma doon baraamu." Ci noonu xale góor yi bi ñu déggee Nafi di yuuxu naan daf ma doon violé, daf ma doon baraamu, xale góor yi fekk Abdou justement, Abdou moo ngi ko téewoon doon ko déposé ci lal bi. Ci noonu xale góor yi du ko commencé dóor na ko: "Yow la ngay def nii? Yow la ngay def nii? Ki sa jabaru mag la, pourquoi nga koy baraamu?" Mais Abdou mënutoon wax, mënutoon wax, ndax affaire bi da ko jëlee kaw, da ko jëlee kaw. Moo ngi naan: "Nafi, yow la ngay wax nii? Kan moo la baaraamu, Nafi?" Nafi naan ko: "Yow yaa ma doon baaraamu, dafa ma doon violé, wuy dimbali leen ma, dafa ma doon violé, wuy woo leen police, wuy woo leen police." Ci noonu nag kër ga daal di fees dell, kër ga daal di fees dell, xale góor yëpp daal di ñëw. Bi ñëwee nag, ñeneen ñi daal di téye Abdou di ko dóor. Gars yi dem nañ téye Abdou, dóor ko, kol gémmiñ gi, kol tànk yi, ndax nee nañ Abdou violeur la, da doon jéem a violé jabaru magam. Ci noonu nag Nafi nekk di yuuxu: "Wuy, dafa ma doon violé, wuy gaañ na ma, wuy gaañ na ma." Xaw ma nag naka la def nag ba taqal loxo mi ay deret, xaw ma Nafi naka la def nag ba taqal loxo mi ay deret. Léegi ci noonu xale góor yi nag téye Abdou nag du ko koŋ, ñii di ko koŋ, ñii di ko dóor, waaye Abdou moo ngi yuuxu, moo ngi yuuxu naa mel ma damay wax damay wut noonu. Mais xale góor yi nangu ñu koo déglu. Ci noonu nag gars yi buñ fa commencé bëri, léegi nag ci lañ woo Paate, woo Paate téléphone ne ko nag dawal ñëw sa kër, ndax sa rakk bu góor bi da doon jéem a violé sa jabar. Ci noonu Paate biñ ko waxee loolu, moom tamit dafa jaaxle, daal di tiit, xamul sax fu mu taxaw. Bi mu ñëwee fekk ne Abdou gars yi dóor nañ ko presque ba mënul wax. Paate aussi daal di mer, Paate tamit daal di mer. Bi mu ñëwee ne ko: "Yow la nga doon def sama jabar? Lan nga doon def sama jabar?" Ci noonu Abdou mu ne ko: "Frère, demee wut noonu, demee wut noonu, mele ma damay wax, demee wut noonu, mele ma expliquer leen." Waaye gars yi kenn nangu koo déglu, kenn nangu koo déglu. Paate mu ne ko: "Da ngay fen, lépp ak yow la, yow yaay doomi xaraam," di ko xas, di ko saaga. Ci noonu nag waa koñ ba xaw ma kan ma woo police, xaw ma kan ma woo police ne fii kat dafa am benn waay bu doon jéem a violé. Bi police ñëwee fekk na Abdou gars yi door nekk ba ñu bëgg a dee. Ci la police daal di jël Abdou daal di koy embarqué. Ñoom tamit bi ñu ñëwee dañ ko doon nokku, dañ ko doon nokku, ndax gis nañ ne que ni Nafi moo ngi toog ci lal ba di yuuxu, di yuuxu naan: "Wuy sama ndey, kii daf ma doon rey, wuy alhamdulilah bi ngeen ñëwee," di remercier xale góor yi, alors que li mu teg yëpp ay fen la. Gars yi nag, policiers yi ci lañ jël Abdou nag, dugal ko ci oto ba, jëmale ko nag brigade. Waaw, jëmale ko brigade. Seen yaay bi mu ñëwee, ñu tegal ko affaire yi, saa mu nekk di yuuxu, mu nekk di yuuxu bay bëgg a dee, ndax nee na lii yarewu ko Abdou. Nee na Abdou mosu koo yaree ci nii. Abdou nekkoon na nit koo xam ne dafa am kersa, moom sax du xool nit. Donc Abdou bu demee ba def lii moom, loolu dina ko jaaxal. Yaay ji loolu la doon wax, loolu la doon témoigner. Waaye heure bii nii passé na, ndax après police jot na ci loxoom. Léegi nag bi gars yi demee police, Abdou dañ ko jugé comme viol, dañ ko jugé comme violeur. Te xam ngeen ne que bu dee viol la, je crois que peine bi ay 10 ans la effectivement, ndax moom tëdd na 10 ans kaso. 2010 lañ ko tëjoon, 2010 moom lañ ko tëjoon. Jour bañ koy jugé, Abdou dañ ko tëj 10 ans de prison. 10 ans de prison contre lan? Ndax moom nee nañ da doon jéem a violé jabaru magam. Abdou 2010 lañ ko tëj, moom 2010 lañ ko tëj. Nii lañ ko tëjee ci pexeem jigéen, ci pexeem seytaane. Nafi ci la continuer addunaam di def lu ko neex, di def lu ko saf. Buñ toogee pendant ay 2 ans ci kanam sax, Nafi dafa mujj tas, dafa mujj tas, def lu ko neex. Actuellement nii moo ngi def lu ko neex, di continuer def lu ko neex. Te gars yi, lu ñu war a bàyyi xel mooy lii day am. Dañuy dégg nit ne daa viol rek, daa viol rek, duñ xam affaire nu mu demee. Bu ko defee ñu jël xale bu góor ba daal di tëj. Waaye parfois règlement de compte da ciy am, ndax nit day gis doomu jàmbur mu bañ ko rek, bëgg koo tëjlu rek, amul lan lu mu ko mën tëjee lu gaaw rek lu dul mu jiñ ko viol. Te loolu day am. Donc gars yi dañoo war di xóotal enquête yi, di xool affaire yi bu baax, ndax wallaahi am na ñi nga xam ne ñoo leen tëj, mais ay innocent lañ.